Jërë ngeen jëf, ah, auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ñeen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas, ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziaraat naa la.
Maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax, di ziar ak Ndiaye, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp. Am na yàlla nañu Yàlla may jàmm, jàmm ji yàlla na yokk. Yàlla na yokk. Ku ne amil, yàlla na nga am jàmm.
Amiin.
Ku ne amil, yàlla na nga am jàmm. Ñi bëggul jàmm, yàlla nañu am jàmm. Ñi bëgg jàmm, yàlla nañu am jàmm.
Ñaanal ñi bëgg jàmm rek.
Ñi ak ñi ko bëggul rek.
Ah, mais ñi bëggul jàmm tamit.
Ñi bëggul jàmm dañoo xamul njariñi jàmm.
Dëgg la.
Ko xam njariñi jàmm di nga xëy di ñaan jàmm. Waaw, di ko ñaanal ñëpp. Booy bee nag, dégg naa ñu muy jëw naan ma yow da ngay ñaan jàmm ci rajo bi, yow pare doo su micro yi tëjee doo indi jàmm, mais.
Kan?
Booy.
Non, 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 garaaw, bul tontu ay wax Bul tontu ay wax yooyu, maa ngi koy dégg léegi bi mu lay woo pour nga ñëw def xalaas.
Booy booy. Dégg
Xam nga loolu, ku bëgg jàmm doo wooyee nit noonu, doo wooyee nit noonu.
doo wooyee Xam nga Non, soo ma wooyee noonu nag.
Waaw, non, non, mais garaawul, mais garaawul. Yooyu yëpp dafa fekk Njaay moo fi nekkul rek.
Di woote jàmm ñu lay provoqué.
fi nekkoon problème yooyu yëpp da koy lijjanti.
Waaw, nil ma Waaw, nil ma moodu moodu yi ñu am jàmm ñoom it.
Waaw, yàlla na ñëpp am jàmm.
Waaw, ñëpp am jàmm, waaw.
Njaay, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar, Babacar.
Yéen nga newoon.
Lijjanti masque.
Waaw, loolu day am na fa loolu.
Wuti woon ay masque.
Ak farata.
Ndax fi mu ne fokk ñu farataal masque ji. Gis nga yii moom laa wuti woon. Waaw. Wuti masque yu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Di ñaan sénégalais yëpp ñu wuti masque.
Amiin, waaw.
Di mën a masque woo ngir mën a moytu jàngoro ji. Waaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Am na solo, am na solo. Ban xalaas bi njëkk lu mu wax dafa mel ni.
Xalaasu démb bi. Waaw, démb eggul woon. Te xam naa ni jot ngeen message yu bare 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 ci ñu dund mbir mi.
Man day ba ngay koy teg nii rek, am na sama benn rak bu ma envoyé message ci saa si ne ma léegi lañ coupé ak man.
Waaw.
Mooy ñuy woote.
Waaw.
Di wax ne dañoo yori garab yu ñuy jaay.
Non, dañoo kii danaan le France laa nekk. Dafa am benn garab goo xam ne day faj corona, parce que jamono ju toll rek ak affaire bi yàgg na fa. Affaire bi depuis 2010 xaw ma 2009 lañ jàpp leen commencé woon jàpp gaa yi. Dañuy raar ñëwaat, mais événement bu ñëw rek dañ ko ci rax, ñu ni corona gi dafa am lu koy faj, xam nga lan xabatu sawda, xaw ma lan. Affaire bi amul fii, Sénégal la am. Man nag am naa paa bu koy jaay, am na benn paa bu ma ko daan jaay bu nekk Casamance wala Tamba. Paa bi nag mi ngi koy jaay xaw ma ñaata, 7000 francs, te fii France yi mi ngi fiy jar 12 000 wala 20 000 francs. Ñu bëggoon ma boole la ak kooku pour nga jaay, nga jënd ko foofu ci moom, indi ko fii. Su ko indee fii, bénéfice 200% lañ ci am, nangam ak nangam. Leen soo tiitee da nga ciy dugg. Investir te sa xaalis. De un, ki lay woo xamoo ko. Des fois sax nga xam ko, mais da lay jéem a dugal ci luuxor yooyu. Ni la am na benn maire wala benn paa, soo wootee di nga am koo jot. Wax ko, mu naan la 1000 saako lañ soxla, mais kooku ngay jot danaan la ah, li ñu yor de matul 1000 saako. 500 saako lañ yor. Soo bëggee mën na la ko jaay, prix bi nii la, mu indil la ko Dakar, yónnee xaalis bi. Soo yónnee sa xaalis kooku, keroog nga leen di gëj a gis. Am na benn adjoint maire boo xam ne dóor nañ ko ci 25 millions. Waaw.
25 millions.
25 millions.
Ci adjoint maire.
Waaw.
Ban adjoint maire fii Sénégal? Fu mu jëlee 25 millions?
Waaw, mais dafa am beneen liggéey. Adjoint maire bi da koo dab.
Ah, l'homme d'affaires la.
Homme d'affaires la. Mais adjoint maire la, mais ba moom bañ ko dóoree ba gëlëmal ko. Fii la ñu woote woo ñu gis mu expliquer ma affaire bi. Man ko yow da ngaa c'est que da ngeen a war a bàyyi làqatu.
Waa léegi duñ déglu lii bala ñuy ñëw ci yow li nga ko wax.
Waa, déglu ko.
Ay ca.
Xam nga ñun ñi yor téléphone ligne en général, gars yi dañuy ciblé. Dama toog benn numéro Paris woo ma: "Waaw monsieur Niang, ça va?" Ma ne ko: "Waaw, ça va." Mu ne ma: "Waaw, man la docteur Cheikh Ndiaye, maa ngi Paris nii, dama ñëwoon ñu doon def ay recherche pour affaire coronavirus bi, mais comme affaire bi daf nu fi tëj fi mu ne ba nu tëj aéroport yi, man dama am ay partenaires tubaab yoo xam ne nii dama leen doon jaay ay paquet ab abatu sawda. Abatu sawda laa leen daan jaay, mais paquet bi am naa suma benn pa foofu mi ma ko doon jaayee paquet 350 000, man ma leen koy jaay 1000 euros. Léegi nag man comme newuma fa, bëgguma ñu xam li ma daan am sama diggante ak tubaab yi. Xam nga paa bi it bëgguma mu xam nu mu demee. Léegi yow man dama lay jox numéro paa bi, nga woo ko, su fekkee ne am na ci lu mat 120 paquet, ñu xool nan la ñuy def ak moom." Ma ne ko d'accord. Léegi mu jox ma benn numéro bi, ma wootee am benn xale bu jigéen bu jël. Ma ne ko: "Ana paa bi?" Mu ne ma: "Paa bi fan yi yaramam dafa xaw a naqari, moo tax te comme mag la léegi nag man maa yor affaire liggéey bi." Ma ne Ma ne ko mais sax yow docteur Cheikh Ndiaye ban? Mu ne ma man la docteur Cheikh Ndiaye, jëkkëru Ndey Xadi bu rival mi. Xam nga comme ñun fi nu ne ci rival mi bi la. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko ah, man xaw ma Ndey Xadi de. Mu ne ma waa léegi daal yow comme affaire bi teg naa ko ci sa loxo, yow xoolal noo koy gérer. Léegi yow da ngay def soit Orange Money pour dugalal ko 700 000 yi, parce que njëgu ñaari paquet rek lay laaj avance ci 80 000, 88 paquet yi. Léegi su ko defee yow nga gérer ak ñoom quoi, 700 000 ngay xool noo koy yónnee. Moo waat ndaw si, ma ne ko soxna si na nga def? Mu ne waaw. Ma ne ko xaalis bi muy wax ne dan la koy yónnee, nan lay demee? Mu ne ma par Orange Money daal. Ndaw si nee na mi ngi lay xaar de pour xaalis bi. Mu ne ma xanaa déggoo li ma la wax, dama ne la yow nga yónnee ko. Ma ne ko yow? Mu ne ah. Ma ne ko su ma ko amoon du ma la ko yónnee estament bi ma yorul 700 000. Yow booy yónnee nga jox ma, ma demal la pour régler la sa marché, mais bu dul loolu dërëm bu xëtt. Mu ne ah. Ma ne ko du ma ko yónnee, noppalal sa bopp. Mu ne ma ah bon? Mu ne ah. Mu ne ma d'accord. Ma daal di woowaat ndaw si, ma ne ko yow sax est-ce que, parce que maa ngi koy piège man it, ma ne ko est-ce que sax yow ak kii Wari? Mu ne ma ah non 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 non, man Wari fi ma nekk ak fi Wari bi ne dafa sore. Ma ne ko Orange Money par code nag rek mu coupé téléphone am. Ñoom bu fekkee ne da nga jiital bëggee wala tiit, dinañ jaar sa kaw, parce que xam nga 88 000 euros mooy 88 paquets yi. Yow déjà bu ñu leen ne 700 000 te paquet bu ne di nga ci am 300 000. Yow boo teeyul rek ci saase da ngay jéem a daw yóbbu ji 700 000 joxe ko, te fekk ne xam naa ne def nañ ko ñu bari. Ma bañoon nag affaire bi law, ay dóorkat yu bono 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 bon bon lanu.
Njaay, gis nga.
Gis naa.
Sa copain booy gisee lii lañ ko naroon a def.
Door
ko ba mu dem ca banque bay bëgg a retirer kay la mu amoon ca anniversaire am ba. Ba ko yónnee ñii. Man ko soo leen ko yónnee am problème de. Kii tamit la même chose. Te ñii déglu ñëpp ñu ci bari dégg nañ waa ji jot am na, xam nañu wala ñu def leen ko wala ñu xam ko wala kuñ ko def.
Waaw, lii bari nañu ko dund ban. Déggu man la Alpha Thiam.
Waaw.
Bijoutier bi nekk marché Tilène.
Waaw.
Nii la ma ko waxee neen nii lañ ko bëggoon def, mais moom commissaire bu Mbuur la leen booleel. Gis nga loolu la. Nit boo duggee ci loo xamul wala lu la leerul, da nga ciy teey. Bu naree compliqué nga dem police wala gendarmerie. Nañu xam ne corona bi ci réew mi, li ci docteur yi xam, keneen xamu ko ci.
Te seetal.
Li koy faj ci ñoom Diouf Sarr ak ñi mu àndal, ministre de la santé ak waa ministère ba, ca la mën a jóge, mais leneen lu fi way fajoo leneen la lay jural.
Yaa wax lii tey.
Ah mais non, am réew kat moom boo ko yoree am ñoo dénk lëf, da nga leen di bàyyi ñu doxal lëf loola. Am déet.
Da ngaa maanu de.
Man léegi moom damaa maanu moom.
Damaa for benn passeport, foruma ko sax, nit a ko foroo xama ko, mais passeport bi passeport bu am solo la, mooy doomi Sénégal yi nekk bitim réew li ñuy lijjanti muy passeport américain. Kii da ko am ba pare réeral ko.
Yow xanaa da ngaa bëgg a xam kii.
Kii passeport am dafa am fu mu ko fàtte.
Waaw.
Fa mu ko fàtte, boromam xam ne passeport bi dafa am importance.
Kii est-ce que
Xaw ma ko, bilaay xaw ma ko.
Kii xamu ko baan, kii day laajte.
Man laa wax.
Adja Aminata Niang. Xaw ma Adja, xaw ma Adia. En tout cas Hadia Aminata Niang.
Ñang. Ñang baalo.
Waaw, mi ngi judd le 7 janvier. Bon, date de naissance, année de naissance dama koy téye. Le 7 janvier.
Waaw.
Passeport bi su ma juumul 2023 la war a expiré.
Waaw.
Na woote ci 77 150 17 17, laaj passe-partout, ñu jéem ko dimbali jox ko ki yor passeport ak fa mu ko fàtte. Passeport américain kat nit takk na ca jabar, nit sëy na ca bitim réew.
La de.
Da nga gis koo xamante ne day dem Amérique amuti kayit, mu gis ko ami kayit ànd ak moom. Yow nag boo amee kayit wi, da nga cay góorgóorlu.
Nit yóbbu na doomam ba Amérique pour am passeport bi, waaw.
Man nag sama Man nag bu Sénégal ma ko gënal, man nag bu sama bos bi ma ko gënal.
Ah waaw, man mii di wax ak yow moom ko gënal di, waaye tamit xam nga àdduna day dox. Léegi nag baan fi ñu toll nii xalaas bi ñu topp nga ne lan la wax?
Ah benn kii.
Maa ragalul ay wax. Yàlla ba di may xool tey nga wax rek.
Déet.
Maa la déglu de.
Sama la fi ne sànq xale yi dañuy jàngi le 25, nga ne ma war nañoo jàngi.
Ànduma ci de.
Lu tax?
Ah parce que man ànduma ci. Mënuñu ne feebar bii nga wàcc ci suuf léegi dem jëli say boîte masque.
Waaw.
Indi ko. Ñu ne feebar baa ngi ci, gis nga xale yi. Bu ñuy dem ci école bi, c'est pour ñu jox leen beneen éducation ak ñu wuti fa ay xam-xam ak yooyu, mais dañoo génn pour épanouir quand même. Te loolu amul ci école yi fi ñu toll nii. Boo duggee sa camarade de classe doo wax ak moom, surtout xale yi nga xam ne ñoo gën a ndaw. Du ñu foo, du ñu def dara, donc dañ leen bàyyi rek ñu toog ci kër
Waaw léegi yow noo mën a comprendre yow? Dañoo tëjoon lieu de culte yi, muy jàkka yi, jumaa yi, église yi. Ñu tëju ko.
Ne nit ñi ne jaamu ji Yàlla. Tëjoon marché yi. Gis ne day compliqué, ñu tijji ko. Dem beeg dikk bi ñu tëjoon ko, arrêté woon ko. Gis ne dafay mi ngi metti, ñu daal di koy teggi.
Dëgg la.
École bi nga xam ne avenir u xale yi ci la aju, nga ne waruñu ko tijji, ñu dem jàngi.
Da ngaa gis ay bi ñu ubbee marché yeeg uy bi, da ngaa gis cas yi di wàññeeku wala day yokk?
Non, déedéet, cas yi moom même bu dee yokkit du fépp lay yokk.
Kon nañ protéger suñu doom yi.
Waaw, mais seen protéger leen mi ngi tàmbalee ci.
Ah, xale yaa ngi ci mbedd mi di.
Mag ñooy dem ci jumaa yi, mag ñooy dem ci jumaa yi, magay dem ci marché yi, xale ñooy dem ci école yi.
léegi waa Mais ay mag lañ fay fekk.
Ah, ay te kon.
Ay mag lañ fay fekk.
Ay ca.
Xale yaa ngi ci mbedd mi di.
Loolu la.
Mbedd maa ngi fees del.
Affaire nag.
Ah, yan doom ñoo nekk ci mbedd mi?
Yum ci mën di doon daal
Les responsables ñu ngi téye seen i doom seen i kër.
Waaw, ku ci responsable yi.
Nañu góorgóorlu.
Père de famille responsable yëpp ñu ngi téye seen doom.
Waaw.
Ñu jël mesure yi ci war.
Xale yi jàng.
Bàyyi booy yi def examen ñoom.
Man loolu ànd naa ci.
Parce que conséquence bi mooy bu ñu leen bàyyiwul. Imagine toi booy yi war a dugg, maanaam yi war a commencé jàng déwén. Bu fekkente ne amul ñu passé, maanaam ñii dañuy dem, ñii dem, ñii dem, ñu toppalante, waaye ñi war a dugg bu ñu amul place fu ñu jëm?
Ñooñu war a ñëw te amuñu place. Ñooñu kulte seen place. Feebar bi.
Waaw, mais looloo tax seen ji suñu njiitu réew mi ne nañ dund ak feebar bi. Dund ak feebar bi kay weesuwul di wéyal suñu activité.
Dundal ko feebar bi tey moytu.
Voilà.
Ak xale yu ndaw yi ñu
Lu mu ci mën di doon, lu mu ci mën. Xanaa xamoo aba xale yu ndaw yi nekk ci maternelle yi kii sax ñoo gën a protégé wu. Xam nga lool. Am na ci ñoo xamante ne ji, xale yoo xamante ne ji dem ci école yi moo leen gënal foofu yendu seen kër. Parce que foofa dañ leen di surveiller. Nañu ubbi école yi. Góorgóorlu ba dara bañ ca am. Jàngalekat yi nañu raisonnable.
Parents
Avenir xale bu yoree nekkee say loxo, doo def lu ñëw rek nga xëpp ci suuf.
Parents yi tamit ñuy responsable.
C'est que Ndiaye, bi ñuy waaj a ubbi école yi, Da ngaa dégg ñu ne dañ koy waaj a ubbi le bis nangam.
Waaw. Waaw.
Balaa boobu ñu gis ci ay cas ci ñu war a jàngale.
Dañoo dem ba ci guddi ga ñu ne dafa mi jàngalekat yu corona.
Waaw, jàngalekat ya wér nañ.
Waaw.
Léegi ñu wér nañ.
Waaw.
Mais est-ce que buñ ko naree ubbiwaat yooyu bu amaatee léegi lan lañ xalaat?
Ah.
Mais dañuy ñaan Yàlla du amaat rek.
Déet,
Xam nga ñaan Yàlla yaa ngi yóbbu wax ci fu sori.
Ah waaw, déet, déet, ñun kat dañuy ñaan.
ay doomu aadama, non, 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 mais ay nit ñooy Ay nit ñooy waxtaan ak seen xel.
Ah, du ñaan Yàllaa fi ne. Abaa Abaa léegi gëmatoo Yàlla léegi.
Yàlla kon feebar bi Non, ma ne dégg ma def noonu, bu doon dañuy ñaan Yàlla, feebar bi duñu ñaan kon mu ñëw.
Gëmatoo Yàlla léegi. Waaw, léegi waaw, sama élément yi nag.
Waa léegi ma laaj la.
Temps baa ngay dem de.
Jàngalekat yi ñu jëlee Dakar yóbbu leen ci région yi ñu waroon a jàngale. Dem ba yegg ñu ne leen amatul, dañ leen fa bàyyi rek ñu toog. Wala dañ leen di delloosiwaat peine bi ñu dajoon ci yóbbu la ñu dajaat ko pour indiwaat leen et puis mu nekk peine perdue.
Léegi suñu doom yi war a nekk avenir réew mi nga wax.
Waaw.
Ñu exposé leen wala ñu jël ay yenn risques yi.
Luy exposé, Luy exposé.
Waaw, wala ñu jël ay yenn risques yi yóbbu leen ci école.
Ku ci am Njàng mi mënta ñàkk.
Léegi avenir boobu yow.
Du loolu, c'est que Aba sa doom suy jàngi préparé ko ci feebar bi. Préparé ko di wax ak moom la mu war a yóbbu mu yóbbu ko, soo demee nga teg ko ci loxo yi wóor.
Ban sax.
Waa école ba tamit jël seen responsable ci xale yi.
Ku ne yàgg naa dégg ñu ne école day former citoyen.
Bu ñu paree
Waaw.
Toog waxtaan bu ñu paree nu toog.
Voilà, la ñuy am ci école ba sax boo demee ci protection.
Suñ ñëwee ñooy sensibiliser seen yaay ak seen papa.
Boo demee sax amuñu ko ca kër ya.
Fexe leen ma convaincre. Bu ñu paree nu waxtaan, man bu ngeen ma convaincre mooy convaincre ngeen réew mi, ngeen teg samay loxo loo xam ni.
Waay léegi Waa léegi yow téyel say doom bu ñu jàngi.
Mais
Yow xataliban rek lañ fay def. Yow ay tuur tànk nga yor yow.
Njaay, dañuy dem fële ca Bantanko.
Fan?
Bantanko.
En tant que fu mu ne?
Sénégal.
Mooy fan ci Sénégal?
Sénégal oriental, mi ngi nekk fële ca Kédougou, fa la ñuy gasee or bi. Bantanko benn village la boo xam ne fa la ñuy gasee or bi. Am na ay sénégalais yu fay dem. Sénégal oriental la nekk vers boori fleuve Gambie bi.
Waaw, fa la Ibrahima Jabaxate nekk.
Voilà, c'est bon. Foofu la benn dëkk la. Benn Voilà.
Xam nga Ibrahima Jabaxate.
Ah, suñu correspondant la de.
Yii bëri na.
Léegi benn
Ah, vraiment imprégné.
Suñu correspondant la.
Da waaw, ginnaaw lépp def ngeen ko jàng ci njàngale mi. Dama leen di jox xale bu jigéen bi li mu dund, histoire la boo xam ne naa leen ko jox ngeen bind ko. Mariage, waaw.
Ñu koy bind.
Dafa jékki-jékki li muy dund këram neex ko, muy am benn mère boo xam ak moom jële ko fii yóbbu ko Bantanko.
Ci boori Kédougou.
Waaw, muy liggéey ca or ba. Commencé am xaalis nag dëggantaan. Papaam wóor ko ba fekk ko foofu, jël si ko ñëw fi may ko def ko mariage forcé. Mais lam ca dund ca mariage forcé ba lépp, histoire bi moom leen di jox teg di ko tàmbalee tey, déglu.
Ndax man bi ma amee 17 ans laa jóge fii dem Bantako dafa liggéey ba am sama 2 millions 700 ma ñëw. Te boo gisee ma am 17 ans aussi dem di uti, ñi tëj ma ci kër gi, du ma génn, du ma dem fenn. Après la Yàlla def benn maire ma expliqué ko, mu ne ma boo buggee liggéey mën naa laa yóbbu. Ma àndal maire bi Bantako ñu liggéey fa, ma liggéey fa Bantako, foofu laa doon liggéey. Après la sama papam ci boppam mu ma dem jël si indi ma fi. Après la ma jëlee may ma waaj bi, fekk xale bu ndaw la, musuma xam def lu bon.
Ndax boobu sama papa dafa meroon trop trop bi ma demee di uti, nekk xale bu jigéen dem uti. Léegi bu ma ñëwee, moom daf ma maye, laaju ma sax ba xam bëgg nga ci. Sama yaay rek lay wax ne yaay, man bëgguma diw, mais sama papa ñeme moo ko wax dara. Mais mësuñu ma yar njaaloo wala sàcc wala def lu bon daal. Samay parents yaruñu ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Ma daal di jëlee sama xaalis 600 000, dem def surprise, jëndal sama yaay chambre à coucher. Sama papa nee na lal boobu du dugg ci néegam, doomam du dem uti xaalis à l'âge de 17 ans, topp aduna, dem indi xaalis boo xamante ne moom xamul xaalis boobu fu mu ko am. Nee na moom xaraam na ko, lal bi du dugg ci këram. Man ma daal di woo waaj bi, ndax mënuma ci dara, may na ma ba pare, dara mënatu ko dindi. Ma ne ko léegi damaa jënd chambre à coucher, sama papa nee na du dugg sama néeg yaay, léegi damaa bëgg dugal ko sa néeg. Maa sama xarit ñoo ànd ba néegam, dem bale ko ba mu set. Boo gisee néeg bi, matelas bu ñu doon jaay, matelas yi 10 000 francs yi comme basan, dama bale nettoyer ba mu set, chambre à coucher 600 000, dugal ko ci néegam boobu. Si néeg bi man ci boppam maa ko defar, ndax sama papa dafa gedd sama xaalis, daf ma nakkar ba tey nii, su ma ko xalaat sama xol day bon. Ma daal di jóge, mariage bi ñëw, sama papa nee na duma xew dara, benn xew du fi am ci kër gi. Li waaj bi def ci man sax ndax ko koo delloo, xaw ma sax ñaata la, ndax ko koo delloo daram jël ko ci. Kon man dafa ma saraxe, sama papa dafa ma saraxe waaj. Ma dem ba nekkal a waaj, dem seyala moom te Yàlla rek tax. Ndax bi may seyala waaj, jour bi may dem sëy si sax, man du réception du dara, mel ni comme jigéen boo xamante ne sa jëkkër dee, ñu ñëw ñu ne may neen la diw, benn guddi jël la yóbbu. Nii la ma def. Te ma nekk xale bu ndaw boobu, maa ngi am 19 ans. Guddi bi nga xamante ne jour boobu la ma yóbboon ci kër waaju bi, du ma ko mos a fàtte. Sama bàjjan sax, bi nga xamante ne sama bàjjan moo ma yóbboon ci kër waaju bi, sama bàjjan sax fanaanu, daf ma indi rek dem yoonam, bàyyi ma fa man kese ay xaritam. Ci Yàlla suñu borom. Waaju bi ci boppam, ndax moom tamit dafa yaakaar ne man duma jànka, ndax nu mu gisee na sama papa lu mu def ci man mu delloo ko ko ba pare, sama bàjjan aussi indi ma ba pare dem yoonam, nangoo fanaan. Mais waxulu ñaaw, mais xalaat na ko daal. Mais waaju boobu moo ma piégé, musuma xam benn góor, moom la njëkk a xam góor, moo ma piégé. Gis na loolu, bon, jour bi ma piégé, moom ci boppam sax dafa jooy. Après la ma expliqué lépp, ndax sama papa daf ko delloo xaalis bi, nee na moom gàcce du ko fekk, amu ci man confiance, dama topp àdduna dem def lu ma neex. 4 heures du matin moom xaritam moo dem jël si sama bàjjan. Sama bàjjan nee na man demuma, ndax duma dem gàcce di ma rey. Kooku nee na bu fekkante ne gàcce moo la war a rey, kono ñun tey duñ la jël si, dangay xaar boo demee nga gisal sa bopp, mais boo gisee ñun ñu ñëw jël si la, ndax dañoo kontaan moo tax. Sama bàjjan sax dafa rus. Sama papa moom waxatuñ ko, sama papa waxatuñ ko.
Dégg nga, Ndiaye?
Dégg na. Moom problème am mooy dafa demoon Kédougou daane dooleem.
Waaw.
Am fa xaalis, mais bi mu ñëwee indi xaalis bi.
Waaw.
Baayam dana ko duma ci laal dërëm ndax xaw ma noo ko amee.
Waaw.
Ñu mooy ko jëkkër. Ñu ne duñ ca sonn ndax dafa taxawaalu ji woon. Ku fa demit doo fa fekk dara.
Waaw.
Yàlla def moom. dara jugul ci moom, maanaam mi ngi woon ak ndawam.
Ñu dem fekk Waaw.
Mu ne bàjjan bi ba mu ko yóbbu muy sëyi sax.
Da ko faa ba.
Nangu fa woon a toog ngir bañ gàcce. Mais ndekete moom lañ ko doon yaakaare nekkul ci moom.
Noonu la demee. Noonu la demee.
D'accord, ñoom ñu yaakaar daal taxaw na moom.
Waaw.
Ba perte ndawam.
Perte ndawam.
Fekk moom
Xam nga secteur boobu. Souvent da nga fay dégg defoon amoon na reportage bu mu fa doon dem. Am na ñoo xam ne dañuy jóge ba fii di jóge fii dem fa. Di def naka su dul noonu, liggéeyam or bi yóbbuwu leen fa, dañuy def leneen lu dul naka su dul noonu. Encore nga bàyyi nekk am 17 ans, bàyyi sa kër ndey ak sa kër baay, dem liggéeyi te tàggoowoo. Yooyu yëpp soo ko defee ci jigéen, duñu am nit ñi duñu am yaakaar ci yow.
Amee ban.
Waaw.
Gis nga, jege poto lampe taxut am courant.
Déedéet, non, non, non.
Am na fi mu ne Ndakaaru, boo ne xale bu jigéen sàngam jël na appartement, ñu ne daa bëgg a bon. Bien vrai que ñi koy def de bon ñoo ci ëpp. Mais am na ci ñoo xamante ne ñi ngi dëkk seen appartement.
Waaw, jàpp seen jàmm.
Dem soit jàngi wàcc ñëw. Wala ñu dem di liggéey. C'est-à-dire bon moom.
Aajowul ci ku dëkk moom kese. Baa ku dëkk ki parent. Aajowul ci kuy muuru. Baa ko muureekuwul. Aajowul ci ku yor tur bu baax baa ku ko yor. Bon ci jikko la.
Waaw.
Léegi nag li ma ci njëkk a jàngat mooy ñàkk communication gi am ci diggante parents yi ak seeni doom. Xaw ma ndax yaay ma ngi dund de. Mais ñàkkul ci famille bi koo xam ne moom xale bu jigéen bi mënoon na koo confier. Xamal ko ne ko moom du mës a gàcceel ay parents.
C'est que Bi mu ñëwee dañ koo mayul bunt, dañ koo mayul temps.
xam nga papa ji moom du ko naan.
Papa ji dafa dem jëli ko ca dëkk ba, indi ko, may ko benn waay bu mu nekkoon, may ko ko nii par force, mariage forcé.
Waaw, mais papa ji moo ko may.
Papa jee ko may.
Papa bi moom it yabaate wu yow loo bëggul noo koy may.
Dégg loo, mais nag daf ko maye pour bañ mu dellooti.
Ah déet.
Mais nag
yow nee nga kii maa ko jur.
Bu ko jëli sax.
Doylootuma ko, bëgguma ko.
Njaay.
Ba pare nga jël ko di ko maye.
Histoire bi Histoire bi.
Gis nga, xam nga nag loolu moo yàq réew mi.
Ah.
Yére boo sol jotu la bu ko solal nit.
Déedéet.
Bari na fii ñoo xamante ne ji dañuy yor seeni doom yàkkam ci cee débarrassé wu.
Débarrassé wu, waaw.
Comprendre papa ji bëggul sax alalu doom ji.
Waaw.
Ba pare jël doom ji di ko may nit. Xanaa yow ka nga koy may yaa ko gën.
Di ko may nit. Ah, gis nga, mais nag.
Yow kay considéré nga ne li nga yor baaxul.
Waaye mais Mais mu dañoo mën lor ndaw si te man nay ñaan auditeurs yi.
Comme yaa ko jur, gardel. Mais sa wax ji jeexul de baan.
Nañ Daanuwul, moo tax man leen nañ ko xaar suba ba lundi ba mardi.
Histoire bi daanuwul de.
Histoire la boo xam ni dafa yéeme.
Jeexul.
Gi sa yoonu àjjana nar naa gudd torop baan.
Gi nga fi ko Man mi.
Da ngaa tàmm benn benn.
Lu ënd sama yoon àddina du daa war naa guddi, xanaa xamu ni ci lu xoolal.
Ban day benn benn rek.
Du loolu, dem àjjana yomb nag.
Waaye dina dem rek.
Dem àjjana moo gën a yomb dem RFM. Barke billaahi wallaahi tallaahi.
Bàyyi lu yow kii baan lu yóbbuwaate àjjana.
Ay déet,
Billaahi, def lu baax rek te yéene nit ñi lu baax kese nga dem àjjana.
Dëgg la de.
Di def lu baax te yéene nit ñi lu baax, du ay julli yu bare ak wér du gu bari de. Affaire bi du lool de. Soo dee julli 45 ans par jour, 40 rakka par jour, te yéene woon nit ñi jàmm, soo demee suñu Yàlla dóor la ay yar. Te ngay julli te yéene nit ñi jàmm, yéene askan wi jàmm, tey def lu baax.
Baan yow nga ne ngay julli ak di woor du yóbbul kenn.
Yóbbul kenn àjjana.
Julleeg woor.
Mais su sa xol bi bonee da ngay julli di woor dëkk ca jàkka ja, nga xol ba bon, doo wax abaa lu baax, doo wax ndoy baan lu baax, foofu dàqee jàng alxuraan te doo wax dëgg, doo wax lu baax, yéene woon nit ñi lu baax, doo dem àjjana. Soo bëggee dem àjjana yomb na bay bëgg a dee.
Waaye yow xanaa baan yow da ngaa yaakaar ne àjjana Ibra baana ko moom baa moo koy garde.
Non, am nañ ci wàll, parce que ñun dañuy def lu baax te yéene nit ñi lu baax.
Yow àjjana yaa fay dugal nit wala di ko fa génne wala nga
Li ko fay dugal laa leen wax, yoon waa ngoog. Def lu baax te yéene nit ñi lu baax.
Lijjanti sa àjjana yow d'abord.
Moom laay lijjanti di te dama leen ciy yéene, dama leen ko yéene.